A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil xalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw biñ leen nuyoo te di leen ziyaara te di leen baalu àq, di leen baalu àq, fas yéene nañoo dikkaat ak yéen rek ci suñ jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci béréb bu tell bi, sell bi, ci weeru sell bi. Tey jii nag ñu fas yéene dalal suñu gan goo xam ne mi ngi bàyyi ko ba Ndakaaru, ñu koy wax Serigne Gora Kane, di ab ingénieur ci wàllu alimentation. Mu nar a ànd ak ñun tey ci lu waxtaan wu am solo woo xamante ne domaine am la, ndax ci la spécialisé, muy naka la ñuy def ba suñ produit yi nga xamante ne ñi ngi koy liggéeyee fii ci biir réew mi, lu mel ne dugub jeeg, mboq meeg ak yeneen yu mel noonu, naka lañ koy soppaxndikoo ba mu nekk anam goo xamante ne anam gu neex a denc lay doon, anam guñ mën a jëfandikoo lay doon, anam gu sell lay doon. Loolu nag di lu am solo loo xamante ne lu mat a bàyyi xel la. Kon incha Allah xam naa ne tey bu fekkente ne teewul nañ waxtaan yi, bu fi jógee rek kenn ku nekk da nga ci am ay bind yoo xamante ne boo fi jógee da nga ko mën a jariñoo. Waaye bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk aslëf rek ci ay yëngatoom. Ginnaaw bi mu jàngee ci Thiès ba am certificat ak brevet, am tamit bac foofu ci lycée bu Malick Sy bi nekk Thiès. Ginnaaw boobu la jógee Thiès nag dugg fële ci université bu Cheikh Anta Diop ci polytechnique bi nga xamante ne moo nekk foofu. Foofu jàngee na fa ba am fa diplôme ingénieur industrie alimentaire ci atum 2006. Amaat fa tamit beneen diplôme bu ñuy wax diplôme technicien supérieur ci wàllu googu ba tey. Kon moom mën nañoo wax ne wàll gi nga xamante ne ci lañ koy waxtaanloo tey, wala la goo xamante ne moom wàllu gu mu maîtriser la, ndax gu mu jàng la ba am ci ay diplôme yi nga xamante ne mooy diplôme yi gën a kawe. Ginnaaw bi mu jàngee ba noppi tamit mu jaar ci ay béréb yu baree bari yoo xamante ne liggéey na ci wàllu googu noonu. Liggéey ci benn société bu ñuy wax Bolofis, nga xamante ne ci wàllu googu la ñuy yëngatu, ak beneen société bu ñuy wax laiterie de Bercé, mooy li ñuy wax dolli ma, nga xamante ne ñu bare bare xaj na xam nañ ko, muy produit yu ñu jaay ci marché yi. Foofu tamit jaar na ci société boobu liggéey fa tamit. Liggéey na tamit ak ay mission yu bari, bokk ci benn mission canadien ak benn mission bu Allemagne ak beneen bu ñuy wax EMAI, ak ba tey tamit ñi nga xamante ne ñoo ngi yëngatu ci wàllu defar sasay ndox yi, ndox mi nga xamante dañ koy def ci ay sachet di ko jaay. Loolu tamit domaine am la bu mu spécialité, defal na ci ay nit formation ba nga xamante ne ñoom dañu mën a jëfandikoo def ndox yooyu ci ay sachet di ko jaay. Kon mën nañu wax ne moom li mu spécialité muy lépp loo xamante ne luy jëfandikoo la, naka lañ koy soppaxndikoo ba mu nekk lu mën a yéwén, nekk loo xamante ne tamit luñ mën a jariñoo na, nekk tamit loo xamante ne luñ mën a conserver la. Kon loolu ci la fas yéene waxtaane tey incha Allah, mu nekk point boo xamante ne tomb bu am solo la boo xamante ne bu ñu ko bàyyee xel kenn ku nekk dana ci jariñu. Kon incha Allah waxtaan wi noonu la fas yéene doxee. Xam naa ne ñu fàttali mbooloo mi rek ne bu waxtaan wi noppee rek, bu fekkente ne am na ay laaj li ñu waxtaanee, bu fekkente ne am na lu ci desee leer rek, képp koo xamante ne am nga loo ci bëgg a leerlu, boo ko bindee rek incha Allah bu ñu waxtaanee ba noppi moom li nga ci bëgg a leerlu lépp dana ko leeral incha Allah. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kaddu gi Serigne Gora Kane ci tomb bu am solo bi. Kon ñu jox kaddu gi rek Serigne Gora Kane ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxee tey. Yàlla na ko Yàlla defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi minash shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo boobu sunu sëriñ, sëriñu dëkk bi, sëñ Cheikh Khadim Mbacké.
Di ko ziar, di ko sant, di leen sant ci doyloo gi ngeen ma doyloo ba indi ma teg ma seen kanam ngir ma wax leen ci li nga xam ne nii ci laa doon yëngu ci ay ati at. Waxtaan wi nag, buñ koy tàmbali, dañ koy tàmbalee lu waral thème bi. Thème bi mooy soppandiku, nan la ñuy soppee, ni ñuy soppee yéen li ngeen xam ni da ngeen ciy jublu di ci bay te mu nekk seen gox te jege leen lool, nan ngeen ko mën a soppee ba mu mën leen a jariñ ci seen dund, ngeen koy jëfandikoo ba doy leen, ba mën a weesu lool ba ëpp, ba ngeen mën koo jël di ko jaay ba di ci am revenu, maanaam di ci am loo xam ne nii da ngeen ci jariñu. Ndax dañuy wax ni nit moom lépp lu muy defar bala moo ko génnee di ko jaay day fekk la mu cay jëfandikoo doy ko. Bu yemee ci jëfandiku da nga koy jëfandikoo, bu weesoo loolu nga daal koy mën a génne di ko jaay. Li waral thème boobu mooy pays européens yi dañuy defar seeni produits yi nga xam ni moom moo nekk ci seen wet, ci moom la ñuy bay di ci kii, lu mel ni blé, lu mel ni blé, lu mel ni ceeb bi nga xam ne day dugg suñu réew lu bare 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 bare. Ñun nag ñu koy jëfandikoo lu bare bare bare. Ñu laaj ñu ni ndax ñun waruñoo def ni ñoom, xool li nga xam ni daf ñoo jege te ñu koy bay te xam ko te maîtriser ko, fexe ba di ko soppandik comme ñoom ni ñu koy soppandikoo ba di ko mën a dugal suñuy réew te di ko jëfandikoo mu ñuy jariñ. Ba ñu xoolee yooyu nag, yooyu doon yoo xam ni dafa tourner ci dugub, ci mboq, ci gerte, mu doon loo xam ne daf leen a jege. Lu ko dem lu dem mel ni ci fruits locaux yi, mu mel ni bisaab, mu mel ni jinjeer, mu mel ni buy, ku ko fi tudd maanaam ku ci nekk ci yéen xam na ko, xam na fi mu ko mën a jële te du ko sori lool ba mën koo jël ba mën koo jëfandikoo. Léegi nag dañuy loolu jëfandikoo googu nag dafa laaj ak soppite. Soppite googu muy laaj ak conservation bi mooy denc gi ñu ko mën a denc ba tax du am dara lu ciy yàqu, ba tax mu mën a doon loo xam ne nii ñépp koy wóolu, ku ko lekk du la jural benn kii benn jafe-jafe. Loolu mooy conservation. Transformation mooy soppite. Soppi aliment nag am na lu muy jariñ, mooy da nga koy soppi jële ko ci la mu njëkkoon a doon muy matière première ba mu doonoon, nga yóbbu ko ci beneen étape boo xam ne nii étape boobu mooy gën a neex a jëfandikoo, mooy gën a méngoog cafka bi nit bi soxla pour di ko jëfandikoo. Bu fekkoon loo xam ne nii saful suukar la, ñu dolli ko suukar. Bu fekkee loo xam ne saful woon xorom, ñu dolli ko xorom. Bu fekkee loo xam ne nii dafa laaj te ñu sellal ko ba du jaxasoog loo xam ne nii bu ko nit ki dee lekk du ci yëg dara loo xam ne nii da koy day comme lu mel ni ngay lekk sunguf su am suuf yu mel lu mel yooyu nga xam ne dañ ko koy tàqaleel ba mu set wecc. Loolu mooy transformation. Lii conservation nag mooy boo ko defaree ba mu mucc ayib, ba nga xam ne nit ki mën na koo jëfandikoo ba mu koy neex ba di ko jariñ ci li jëm ci besoin li mu soxla, doomu aadama bi li mu soxla pour dund, mooy ci ay ni ñu koy waxee ci tubaab mooy nutriment. Doomu aadama bi li mu soxla ci ak dundam di ko jëfandikoo pour di dund, di am énergie, di jóg, di taxaw, di dem ak kii, di xoole, di mën a am kàttanam yooyu. Loolu pour mu am ko il faut muy lekk aliment boo xam ne da koy indil yooyu. Léegi aliment yooyu nag boo defaree sa produit ba defar ko ba mu mucc ayib, da nga kaa war a denc, denc goo xam ne nii ci di biir denc googu ci la produit bi di mën a jógee ci yow def 6 mois wala un an mën a yegg ba Europe. Ndax ab produit bu fekkee ni boo ko defaree tey mu yàqu, suba doo ko mën a jëfandikoo, du mën a génn dëkk bi nga ko defaree. Loolu moo waral, loolu mooy rôle conservation. Mooy taxit ñi nga xam ne ñoo koy jële fii di ko yóbbu ba Dakar, di ko yóbbu ba beneen réew, ba di ko génne réew mi, ñime koo jëlee fii jël ko yóbbu, ndax dañuy wóolu ni produit bi boo ko jëlee dina mën a mucc ay fii ak ñaata weer wala ñaata at. Loolu la conservation di jariñ. Léegi nag conservation dafa am ay mbir yu koy def.
Yoo xam ne ñu ngi tënku ci lépp luy li conservation. Dafa am ay opération, ay mbir ñu ngi koy defee yoo xam ne mi ngi tënku ci ñeenti mbir. Bu njëkk bi mooy sedd, bi ci topp mooy tàngaay, bi ci toppaat mooy li ñuy wax fermentation, bi ci toppaat mooy bi ñuy wax séchage. Tàngaay, seddaay dina conserver bépp aliment boo xam ne nii defar nañ ko ba pare, ngir aliment boobu nga xam ne defaroon nga ko ba pare, boo ko defaree, boo ko dugalee ci sedd, bu fekkoon ni am na ay doomu jàngoro yu ci nekk, sedd bi da leen di arrêter ba dootuñu màgg, dootuñu continuer di màgg, di jur ay doomu jàngoro yoo xam ne boo ko lekkee mu lay jural ay intoxication alimentaire wala ay feebar wala ay kii. Ok, léegi buñ jógee ci sedd, ñaari façon la. Dafa am lu ñuy wax réfrigération, mooy frigo yi ngeen utiliser. Am lu ñuy wax congélation, mooy congélateur yi ngeen utiliser. Da ngeen gis ni bu ñu defaree soow wala bisaab ba def ko ci sachet ba kii ko, dañuy wax ni ki koy transporter dafa war a respecter li ñuy wax chaîne de froid bi, mooy fi mu koy jëlee ba fi mu koy yóbbu ba ni mu koy joxee client bi mu koy lekk, consommateur bi, warul tàqalikook sedd. Loolu la ñuy wax chaîne de froid. Soit da nga koy def ci réfrigération bi wala nga def ko ci congélateur bi. Beneen bi ci topp mooy chaleur, lu jëm ci tàngaay. Moom day conserver tamit aliment bépp boo xam ne ni defar nga ko ba mu am la mu war a am ba mucc ayib, chaleur da koy conserver. Ndax boo jëlee benn aliment nga defar ko ba mucc ayib, nga defar, mën nga koo jaarale ci ñaari mbir yoo xam ne ni chaleur la, yoo xam ne moo koy tàqaleeg bépp yàqu-yàqu bu ko mën a yàq ci boo ko dencee. Bi ci jiitu mooy tubaab da koy wax pasteurisation. Pasteurisation, ni ma leen ko mën a tekkalee ci wolof, dafa doon ab procédé boo xam ne ni boo koy def, température bi ngay tàngalee produit bi pour rey microbe bi ak temps bi nga koy tàngal, da nga ko war a maîtriser ba doo yàq li nga xam ni moo ngi ci biir produit bi te di la jariñ. Moo tax dañ koy fixer ci lu bari te leer. Pasteurisation bi nga xam ni moom moo baax ci selon produit yi day varier entre 80 degrés ba 95 degrés, entre 5 minutes ba 15 minutes. Nga xam ni boo ko tàngalee produit boo xam ne defar nga ko ba mucc ayib après transformation, boo ko dencee, boo ko pasteurisé ci température yooyu, li lay jariñ ci produit bi du yàqu, te di nga ko conserver te di nga rayaale microbe yi nga mën a yàq produit yi ba ëllëg conservation bi di yàqu. Loolu bu ko defee muy benn ci tibu ci façon conservation yi nga xam ne nii moo ko tàngaay moo koy def. Am na beneen boo xam ne nii boo koy conserver produit, yow dootoo viser pour denc liy jariñ ci produit bi. Yow da ngay viser rek te ni produit bi naa fexe ba du am benn microbe boo xam ne nii sama consommateur bi bu ko lekkee du ko am benn feebar bu ko ci jur. Ndax xam ngeen ni microbe yi, li doomu aadama bëgg la bëgg, li muy jëfandikoo lay jëfandikoo, te microbe bu ne bu utiliser benn aliment, bu ko transformer ba noppi, au lieu moom mu koy transformer di ko def glucose, ñun doomu aadama yi bu ñu lekkee aliment bu duggee suñu biir yaram, dafa am élément bu muy mujjee bu ñuy wax glucose bu dee suukar. Am na boo xam ne ni day mujjee protéine bu dee lu jëm ci xeetu ginaar wala lu jëm ci xeetu yàpp wala lu jëm ci xeetu lépp luy ndawal jën, wala mu doon lu ñuy wax lipide lu jëm ci lu xeetu lépp loo xam ne nii dafa niin. Noonu lay mujjee ci biir yaramu nit. Waaye bu dee microbe bi, transformation yooyu muy def da koy mujjee def ko acide, te bu ko defee acide, produit bi mu ci biir produit bi mu nekk contaminé ko di ko transformer foofu, produit bi day am changement de paramètres yi dañuy changer, produit bi day acide, di fermenté wu, di xeeñ, di yàqu, ba tax consommateur bi léegi bala moo jël temps bi ba yegg ci moom nga ñàkk produit boobu. Léegi nag yooyu système de kii de conservation yi yu mel ni chaleur bi da koy détruire complètement, nga xam ne aliment bi du am benn microbe boo xam ne nii dina transformer produit boobu pour di ko yàq. Beneen bi ci topp mooy fermentation. Fermentation, pour ma wax leen ko nu mu gën a mën a leere, mooy comme bu ngeen yéen xam nga chaque jour yéen a ngi utiliser lu ñuy wax yaawur. Yaawur soow la woon, ñu jël ko Jël ko ensemencer ko ak ay microbe. Microbe yooyu doon ay microbe yoo xam ne dañoo doomu aadama da leen di lekk, mu leen di jariñ. Ndax doomu aadama ci biir biiram dafa am ay microbe yu nekk ci biir toog ci, yoo xam ne nii boo lekkee ñoom ñoo la koy digérer. Microbe yooyu dañuy jël dugal ko ci soow, mu digérer la ko ba noppi, ba yombalal la digestion bi, mu nekk yaourt, nga utiliser ko di ko lekk. Loolu la ñuy wax fermentation. Lu mel ni vinaigre tamit fermentation la. Vinaigre dafa nekkoon benn produit boo xam ne nii mën naa nekk, xam nga fermentation, mën ngaa fermenter banana mu nekk vinaigre, mën ngaa fermenter mango mu nekk vinaigre. Da ngay wut ay bactéries yoo xam ne nii bu ñu songee mango wala banana, ni ñu koy mujjee def, maanaam acide lactique lañ koy mujjee def, te acide lactique moom mooy substance principale kii vinaigre. Léegi loolu la ñuy wax fermentation, te loolu système de conservation la, ndax vinaigre microbe yabu ko. Lu dul microbe bi def vinaigre yabul microbe, yabul vinaigre. Lu dul microbe bi def aussi kii yaourt yabul yaourt, ndax yaourt dafa acide. Loolu ay système de conservation la. Moo tax ba ngeen di gis doomu aadama yi wut ay industrie yoo xam ne ni dañuy def ay transformation suivant ci fermentation, mu joxe vinaigre. Lu mel ni alcool it ci fermentation lay jógee. Te alcool ñëpp xam nañ ni bu say loxo tilimee, comme produit bi xew ginnaaw bi fi maladie boobu génnee, te ñu koy jël di ko diw ci loxo yi, di ko raxasoo pour sa loxo di set, du am benn kii, loolu base bi alcool la. Kon alcool dafa doon loo xam ne dafa gaaw ci microbe. Fermentation tamit day dem ba indi alcool. Loolu mooy ñeenti type de conservation yi nga xam ne nii pour l'instant ci yooyu laa mën a wax, ndaxte moom moo am accessibilité ci suñu niveau de vie, maanaam ci suñu tolluwaay. Am na yeneen type yoo xam ne nii, yeneen kii conservation yoo xam ne nii énergie ba nga cay développé day bari lool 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 ba doo ko mën a kii. Produit yi mooy fas yéene traité, maanaam système kii système type façon conservation yooyu lañ ko mën a conserver. Léegi bu loolu weesoo, damay jàll dugg ci céréales locales yi. Lu tax céréales locales? Ndax ñu ngi ñuy indil ceeb, ñu koy lekk di ko jëfandikoo. Daanaka li ñuy ñun ñoo bokk nañ ci pays yi nga xam ne ñoo gën a mën a importer ceeb ci Afrique de l'Ouest. Ndax lan? Ndax amuñu substituant, maanaam lu koy remplacer, loo xam ne nii dinañ ko façon di ko jëfandikoo lu bare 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 bare. Su amoon rek, daanaka consommation ceeb bi, importation bi wàññeeku, te boobaa dina feeñ ci suñu balance commerciale, feeñ ci suñu économie. Lu tax céréales locales? Ndax farine a ngi fi, farine de blé, mburu mi sénégalais yi amul, daanaka sénégalais bu ne bu xëyee bis bu ne dina consommer mburu. Léegi nag, est-ce que céréales locales yooyu, lu mel ni dugub, lu mel ni mboq, lu mel ni gerte, est-ce que mënuñoo ñëw teewal Sénégal, jéem a remplacer benn partie ci ceeb boobu wala mu benn partie ci kii bi, ci blé bi? Moo tax ci ay gëstu yu am ci fédération boulangerie des boulangeries du Sénégal yi weesu, maa ngi ci jot a nemmeeku ñu ni léegi am na pain boo xam ne nii mën nañ ko def à une incorporation, maanaam nga jël pain boole kook blé ak farine de mil, mooy farine dugub bi, nga jaxase leen 50% 50% ba mën a pare, ba pare mën a am pain bi nga xam ne sénégalais moom la bëgg di lekk. Loolu gëstu yi waa Fédération nationale des boulangeries du Sénégal àgg na foofu. Lu tax farine de kii, farine de mil, njariñam mën nañ ko tas, mooy jóge, day jóge ci dugub ak mboq. Ñëpp xam nañ ni képp koo xam ne ni da ngaa bëgg a defar dugub, da ngaa bëgg a defar cere, di nga jaxase dugub, di nga jaxase mboq ngir nga mën a am farine ba, ngir nga jóge foofu dem beneen étape def ko lu ñuy wax cere, ngir nga jóge foofu dem beneen étape def ko lu ñuy mën a wax cagri, nga jóge foofu dem beneen étape def ko lu ñuy mën a wax araw. Léegi lu jëm ci transformation céréale boobu dafa am ay étapes. Képp koo xam ne nii da nga am yittewoo def benn transformation ci lu jëm loolu, Étape yi nga xam ne ni moom moo ko régir, muy étape classique yi nga xam ne moom minimum war nga koo am, mooy bi ci njëkk mooy da ngay am li ñuy wax matière première, muy dugub. Bi ci topp mooy di nga am benn unité de production. Bi ci topp mooy di nga am foo koy, boo ko defaree ba pare, foo koy denc, mooy stockage. Bu fekkee ni defar bi, li nga ci visé, li nga ci jublu, jubluwaay gi mooy nga commercialiser ko, il faut nga am benn système de livraison vente. Te système de livraison vente yi, boutique yi la, select yi la, diaspora bi la, sous-région bi la. Léegi bu ñu jëlee pàcc bu gën a rest, bu gën a kii, bu gën a, nu ñu koy waxee, bu gën a bu pàcc bu ñu gën a kii, wàññi pàcc bi lu jëm ci kii, lu jëm ci dugub, ñu restreindre ko dem ci couscous, muy cere. Léegi booy defar cere, il faut nga am approvisionnement dugub. Boo amee approvisionnement dugub ba pare, dugub bi dafa am lu ñuy wax, moom la ñuy wax matière première, dafa am lu ñu ci wax, lu ñuy wax, lu tubaab bi di wax cahier de charge. Mooy dugub bi ma soxla pour defar cere ji ma bëgg, dugub bi nii la war a mel: warta am xeer, warta am suuf, warta am poussière, warta nii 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 nii. Nga xam ne yow dugub bi ngay am, donte ba nga koy jot melul noonu, di nga passer ci beneen étape bu ñuy wax pré nettoyage, séparation ak dégermage. Mooy di nga jël dugub boobu, nga foof ko, nga lay ko, nga seppi xeer yi, setal ko ba mu set. Bu ko defee dugub bi nga topp ci décortiquer ko. Décortiquage mooy machine bi nga xam ne nii moom mooy ni ñu ko waxee, mooy da ngeen di mooy dugub boo ko jëlee, wal bu njëkk bi ngay njëkk a def pour xolli der bi ci kaw, nga xam ne mooy dindi cox bi yóbbu ko nii, jël dugub bi nga xam ne moom moo denc kii bi yóbbu ko nii, loolu la ñuy wax décortiquage. Ginnaaw étape boobu am na lu ñuy wax essorage, mooy cox bi ak dugub bi, gis nga boo leen ginnaaw boo leen tàqalee ba noppi ak machine bi, am na noo leen di ëffee ndax dugub bi gën a diis wàcc, cox bi gën a oyof jàll ci geneen wet gi. Bu loolu weesoo, produit yooyu nga xam ne da nga leen a décortiquer, nga xam ne amatul cox, amatul dara, dugub kese la bu sell boo xam ne boo ko wolee day doon kii, nga jàllale ko ci machine wol bi, ñu wol ko. Ginnaaw bu ñu ko wolee ba pare te fekk sebatuñ ko, da ngay am farine de mil sèche. Te boobu moom mooy méthode bi gën a baax que beneen bi. Farine de mil bi nga xam ne dañ ko sebet day tooy, te dañuy wax ni aliment, bépp aliment boo xam ne nii maanaam dafa am teneur en eau bi, mooy ndox mi da cee bari, maanaam aliment boobu moo gën a gaaw a yàqu que aliment boo xam ne ndox mi bariwu ci. Looloo tax ci sunu technologie yi am ñu préféré booy def farine de mil, nga def farine de mil boo xam ne nii doo sebet, da ngay wut décortiqueuse bu baax a baax, nga séparer cox bi ak kii bi, wol. Après boo paree, dugub ju baax ji nga wol ko ni mu waree. Bu ko defee nga am farine boo xam ne day wow koŋ. Léegi ci farine boobu nag ci ngay déparé xam ba xam looy defar. Ginnaaw ba nga defaree farine dugub bi, jaar fi nga jaaroon defar farine mboq bi, ñoom ñaar ku nekk am nga am farine mboq, am farine dugub. Am na lu ñuy wax formulation. Formulation, ñaata kilo dugub laay jël, ñaata kilo farine de mil, farine dugub laay jël, ak ñaata kilo farine mboq laay jël, boole ko pour mën a am mélange boo xam ne nii su ma defee cere ji dina xonq mbaa mu ñuul mbaa mu répondre normalement ci sénégalais cere, façon cere bi mu bëgg. Ndax damay gis ni société yi nga xam ne GIE ak yi ñuy accompagner, damay gis ni dañuy wax ni cere bi dafa ñuul, sama client du ko bëgg. Cere bi kii la, dafa xonq ba ëpp, dafa weex ba ëpp, dafa xonq ba ëpp, wala cere bi. Loolu mi ngi dépendre ci diggante mboq bi ni nga koy boolee ak dugub bi, ndax mboq bi couleur bi muy indi day doon couleur boo xam ne day gën a leeral dugub bi. Dugub bi comme couleur bi dafa xaw a sombre, ñuul, boo leen boolee ci formulation boobu ci ngay kiyee. Ba loolu tax na am na ay formule yoo xam ne ni mi ngi fi, existé na, nit ñi di ko appliquer, ñun ñu koy doon jàngal nit ñi, ñu koy kii ba dinaa leen ko wax.
Mu doon ay formule yu leer a leer a leer a leer yu jëm ci domaine boobu. Ginnaaw loolu, suñ ci eggee dinaa leen wax formulation bi, ban quantité dugub ak ban quantité mboq la ñu def ñun ci suñuy expérience ba gën a xam ni moom la sénégalais bi gën a bëgg. Ci waaye nag suñu étude mi ngi yemoon ci sénégalais bi, waaye keneen kuy defar it pour génn sous région bi tamit day jar, ginnaaw bi nga defaralee sénégalais bi li mu bëgg tamit, nga xool keneen ki li mu bëgg, ndax goût yi ak bëgg-bëgg yi ak cafka yi day wute ci benn pays ak beneen. Comme Sénégal dafa bëgg suukar, mën nañ wax ni am na yeneen pays yoo xam ne seen suukar bëgguñu ko. Noonu laa leen ko mën a expliquer pour ngeen comprendre. Léegi buñ jógee ci état bu formulation bi, boo bëggee defar cere, am na lu ñuy wax cere dañ koy tay. Ñun ñoo ngi koy wax cuisson à la vapeur. Dañ koy tay. Tay bi nag mi ngi commencé ci manuel, dem ba ci semi industriel, ba ci industriel. Soxna si nga xam ne nii par exemple day defar këram cere, moom mooy manuel. Moom dafa nekk ci këram di defar cere. Bu defee étape yooyu yëpp ba pare, ba def mélange am ba pare, dina ko tay. Ci bu koy tay, day utiliser inde, utiliser ndox vapeur bu nekk ci suuf, mu takk ko, baxal ndox mi. Vapeur mooy vapeuru ndox mi, tàngaayu ndox mi bi muy dégager dugg ci cere ji, di ko ñoral, di ko ñoral, di ko ñoral ba mu ñor, ba joxe ñoraay bi bu bëgg. Loolu nag dafa am temps, am suivi. Pour ñun technologie bi ngay appliquer pour toujours, comme boo fekkoon da ngaa dugg ci industrie cere, comme lu mel ni ay université yi nekk fii Sénégal, dafa am ñu ay sociétés yoo xam ne dañuy defar cere, di leen fournir lu mat ay plus de une tonne, 2 tonnes cere par chaque semaine. Ñooñu dañuy veiller, il faut ñu saytu que seen cere bi ñuy jox université bi, bu tay bi ak bu suba bi niroo ak bu ginnaaw suba bi ak bu ginnaawaat suba bi. Bu ko defee ñu am wóolu ci moom, xam ne kii li muy defar am na procédé, am na yoon wu mu koy defaree boo xam ne maîtriser na ko ci tay bi, ci temps bi ak ci température bi. Loolu nag pour nga contrôler ko doon na yoo xam ne ni temps bi nga taalee cin li ba bi muy bax, ba mu déparé bax ba bi nga koy yàq ci la bokk. Waaye tamit xam sa cere bi nga xam ne moom nga jël comme échantillon, xam ne bii laa validé, bii cere, façon cere bii mooy cere bi nga xam ne nii répondre na ci goût sénégalais yi koy lekk, ma validé ko. Cafka boobu muy am, dañuy wax boo fa eggee dafa am fooy jàll fu ñuy wax étape de dégustation. Tubaab yi, produit bu ñu mën a defar ci àdduna ak lu mu cher cher cher, bala ñu ko génne dañuy woo ay nit, ay doomu aadama, ñu toog, ku nekk toog benn place, ñu jox ku nekk, ñu jox la produit bi nga tiim, ku nekk nga ñam, nga wax sa appréciation, wax li nga xam ne moom nga yëg ci cere ji. Bu fekkee exemple cere la, nga ni cere ji saf na xorom, cere ji kii bi nu mu tuddati, grain yi dafa kii, dafa sew wala dafa dijj wala am na tuuti suuf, ba ñu topp, ñu toppe ko doon, toppe ko doon ba nga xam ne nii dañ naan bii moo baax, di defar, di joxe, di defar, di joxe, bañ ne ah, bii de baax na. Léegi boobu niñ ko defaree day fekk ñu bindu temps beeg température beeg mélange yeeg lépp ni mu kiyee. Bu ko defee loolu da nga xam ne loolu nga jàpp, da nga naan lii mooy procédé bi nga xam ne nii mooy procédé cere bi nga xam ne nii moom laa validé. Saa su may defaree cere beneen yoon, lii ma bind ci kii bi te ñëpp d'accord ci validé ko, moom laay defaree cere saa su ne. Loolu la ñuy wax ni maîtrise, da ngaa maîtriser sa transformation, ndax état bi nga koy defaree yépp pour bu subaa bi nga defaroon suba ak bi nga defar ginnaaw suba ak bi nga defar ginnaaw suba niroo. Bu loolu weesoo, muy cere, muy caakiri, différence bi muy araw, différence bi mi ngi ci fi nga koy arawee. Bu fekkee da ngay araw caakiri, da nga koy araw grain yi gën a yokk, gën a mag. Bu fekkee da ngay araw cere, da nga koy araw mu doon grain yu simple. Bu fekkee da ngay kii araw kii nu mu tuddati, araw mooy araw bi nga xam ne dañ ko def ay grain ba pare wowal ko, di ci fonde, di ci laax. Loolu dafa am ay machines yu koy def, ni ko loxo di defee am na ay machines yoo xam ne dañ koy def. Bu loolu weesoo, ñu ñëw nag ci système de conservation bi nga xam ne nii mooy cere ji wala dugub bi wala araw bi, defar nañ ko ba mucc ayib, ba répondre ci qualité, mooy ci goût ki nga xam ne moom lañ ko fas yéene jox mu lekk ko, répondre ci setaay bi, répondre ci lépp. Mu des léegi nan laa koy conserver Ba di ko denc durée bu yàgg ba mën koo jaay, ndax nit bépp produit boo xam ne nii mënta yàgg ci say loxo, mënoo koo jaay, ndax jaay dafa laaj temps, dafa laaj logistique, dafa laaj logistique, mooy dafa laaj nga jële ko fi nga koy defaree, di ko yóbbu ba ci yeneen bërëb yu soree sori. Léegi nag conservation bi moom moo koy déterminer. Léegi bu loolu weesoo, boo ko jaaralee type de conservation bi ñuy conserver cere wala caakiri wala kii, mooy séchage. Cere dañ koy wowal ba mu wow koŋ, nga xam ni bu xësee wow ba teneur en eau bi, mooy ndox mi nekk ci biir cere ji, wàññeeku na ba néew, microbe du ko mën a pénétrer, ndax microbe li muy njëkk a wër ci ab aliment mooy ndax am na ndox. Bu fekkoon mu nekk ci état boo xam ne nii day nelaw, ndax microbe bu gisul lu mu lekk, li tax nit di jël microbe di ko lekk tey du ko wàññi dara, fii ak 3 fan mu commencé metti biiram, mooy microbe bi ginnaaw bi nga ko lekkee ba noppi dafay bu gisee milieu boo xam ne ni dafa adéquat, milieu boo xam ne dafa wuyu ak dundam, mooy comme doomu aadama ni mu soxlaa, comme doomu aadama ni mu soxlaa milieu bi mu soxla pour di dund, ngelaw bu dal, bu mbooyewul, lekk gu mucc ayib, ak temps ak condition yëpp réunir pour mu mën a digérer normalement, nelaw, yooyu yëpp microbe bi noonu lay soxlaa pour jël dugg ci aliment bi, def lekk ko, dégrader ko, yàq ko. Léegi bu cere ji buñ ko wowalee ba mu wow, dootul am ndox, caakiri bi dootul am ndox, araw bi dootul am ndox ci biir. Léegi microbe bi daanaka bu ci duggee it, bu fekkee dugg na ci it, du développer. État bi mu ci duggaloon, bu doon benn la ci duggee, benn boobu lay doon. Léegi loolu mooy mode de conservation bi. Léegi selon nag de conservation bi, séchage boobu nga ko def, ci ngay xamee ni cere yi moom li ci ëpp seen durée de vie, maanaam li ñu mën a dund cere bu ñu wool ba mu wow, li mu mën a dund mooy ay maximum ay 6 weer ci la mën a dund cere caakiri, bu fekkee ni conditions yi ñu ko wowalee ba mu wow baax na. Léegi nag mu des 6 weer yooyu, nan nga koy dencee, ci ban contenant nga koy denc, fan nga koy emballé pour mu mën a denc, nga xam ne ndox du ko dugg, muy chargé waat ndox ba microbe bi di ci mën a dugg, di mën a développé wu. Lu ci ëpp buñ ko defaree ba pare, dañ ko def ci sachet. Sachet yi ay sachet loo xam ne ni ay sachet polyéthylène la, sachet yoo xam ne ni ndox du ci jaar, dañ koy tëj hermétiquement. Technologie bi ñu koy tëjee bari na, day jóge ci local dem ba ci semi industriel ba ci industriel. Am na ñoo xam ne ni bu ñu defaree cere ba noppi, ba def mélange yi ba pare, ni ñuy def mooy dañuy jël ay fourne taal ko, ñeenti koñu fourne yi di tàng. Bu ñu jëlee mbuus mi, bu ñu solee cere ji ba mu dugg ci biir, ñu lem mbuus mi ci bopp bi, jël ko teg ko ci peggu fourne bi. Boo ko ci tegee, fourne bi suude ko, nga teg. Loolu méthode artisanale la boo xam ne nii mën nga koo def fii ci sa biir kër, maanaam jël fourne def ci xal ba mu tàng, ba pegg ñeenti pegg yi tàng, nga sol sa cere ba poids bi nekk ci. Bu fekkee 250 grammes la, nga def 250, lem mbuus mi, jël lem mbuus mi, jël catu mbuus mi teg ko ci peggu kii bi. Bari na ñoo xam ne ni ay femmes GIE yoo xam ne dañuy nekk ci digg-digg àll bi, boo demee noonu la ñuy tëjee seen mbuus yi. Léegi bu ñuy xalaatee ci loolu, après tubaab bi génne na lu ñuy wax ay sertisseuse électrique. Am na ay sertisseuse électrique yoo xam ne 15 000 francs lay jar. Boo ko jëlee, boo ci dugalee mbuus mi, boo xëccee, boo tëjee, bu defee signal bu rouge bi, nga teggi, mu fermé wu. Mu nga am sachet soit 400 grammes, 250 grammes ak noo ko bëggee ba 2 kilogrammes, ndax am na ñoo xam ne dañuy jënd 2 kilogrammes ndax këru famille lañ yor. Am na ñoo xam ne dañuy jënd 250 grammes parce que dañuy bu dee caakiri la, dañoo bëgg am lu ñu reere rek boole kook soow, ainsi de suite. Loolu mooy procédé bi nga xam ne nii mooy procédé classique, mooy procédé bi nga xam ne nii maanaam képp kuy defar cere minimum di nga ci jaar. Moom la ñuy wax procédé classique, mooy gën koo néew di nga jaar ci procédé boobu pour am cere ju mucc ayib, nga conditionné ko. Mu des nag léegi boo conditionné ba pare te bëgg koo jaay, te bëgg information yi ngay koy jaayee nekk ci sachet bi, loolu la ñuy wax étiquetage. Étiquetage li ci gën a simple mooy da nga wax produit bi nga doy def ci sachet bi, durée de vie bi ñaata, kañ la, ban date ban nga ko defar ak date ban lay jeex. Moom la loolu ñu ngi koy tuddee da DLC, mooy date limite de conservation, mooy ci date bi nga xam ne nii bu fa eggee, conservation biñ la garantiroon ni baax na, jeex na. Am na produit yoo xam ne nii yu bokkut ak cere lañu, maanaam dañ ciy def LUO mooy date limite d'utilisation optimale, mooy date bi nga xam ne nii man mi defar produit bi garanti naa la ni produit bi am na propriété yi nga soxla yépp pour mu jariñ la. Date bi ma la ko garantil jeex na, waaye nag produit bi yàquwul. Ñaari façon yooyu moo am ci durée yi nga xam ne nii moom lañuy def ci sachet yi. Léegi beneen bi ci topp ci information ci sachet bi, il faut nga def ci sa nom entreprise, def ci marque bi, mooy yow mi koy defar, société bi nga kii bi nga créé, nu muy tudd. Foofu nag dinaa fi def benn parenthèse bu simple, ndax boo xoolee pays yi nga kii, maanaam société léegi defar ko jafewul. 48 heures mooy 2 fan, 2 fan pour nga defar benn GIE. Ci 2 fan mën naa nekk ci direction bi ñuy wax APIX. Boo demee formulaire bi da ngay dem ñu jox la ko ni la pour nga defar kayit yi lii ak lii ngay am. Soo ko amee ba noppi, ñun la timbre yi ngay jënd. Boo ko jëndee ba pare, ñun la bu subaa boo ñëwee nga déposer ko. Boo ko déposer suba, ca ginnaaw suba nga ñëw jot say kayitu GIE. Loolu lu yomb la, te li nga ciy dépenser maanaam bu njëkk 81 000 la woon, léegi wàññi nañ ko ba 62 000. Nga xam ne 62 000 ngay dépenser pour am sa kayitu entreprise, pour de boo bëggee defar entreprise mooy GIE. GIE nag moom mooy entreprise bi nga xam ne moom moo gën a oyof ci kuy tàmbali, ndax entreprise la boo xam ne ni maanaam ñi ca bokk lépp lu ñu am ci ay bénéfice ñoo koy tolloole, lépp lu ñu am ci daan it ñoo koy tolloole. Loolu mooy lu gën a néew lu ma ci mën a wax ci GIE. Li tax ma wax parenthèse boobu mooy damay bañ création d'entreprise par exemple, bu fekkee ni am ngeen yéene ji ëllëg mu doon seen bloc, mu doon li nga xam ne da leen di kii téye, lu yomb la. Léegi bu loolu weesoo, da ngay wax sa turu entreprise bi nga defaree cere ji mu nekk ci, nga wax marque bi. Am na ñoo xam da ngay gis ñu tudd, am na cere Kajoor, yooyu am na te cere Kajoor mën nga bind ku xëy bind dind caakiri Daaru Muxti wala cere Daaru Muxti. Loolu tur la, maanaam tur la buy wane ni cere ji provenance bi fii la jóge ak turu cere bi ak marque bi yépp. Bu loolu weesoo, am na yeneen mbir yoo xam ne mën nga ko def ci emballage bi pour ci kay sachet bi, pour mu gën la yokk sa ubbiteeg jaay. Ndax Select ku ci bëgg a jaay am na lu ñuy wax code barre. Mooy boo duggee ci Select di jënd benn produit, produit bi la ñuy jël, am na ay trait yu ñu jël def ko ci kii bi, mu liir ko, wax la prix bi, jaay la. Code barre yooyu ñu koy créer bari nañ, maanaam du loo xam ne dañ koy jaay. Da ngay dem ci koo xam ne spécialiste la boo xam ne xam na code barre, moom mi koy defar, peut-être moom ngay waxal, mu wax la ni la code barre yi maanaam mën naa la ko defaral, mu doon code barre yoo xam ne yow lay doon, yow rek yaa koy am, mu wax la ni mu la koy kiiyee. Réglementation code barre dafa am ñi ci spécialisé di ko, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci màcc seen xel di ko defar. Boo demee boo ci tolloo sax, boo ma laajee mën naa la, wala boo nga laaj wala nga def ci ay recherche, ndax léegi doom jamono ji daanaka dara dara réerewul ak internet bi ak Google. Boo waxoon, boo tàppee woon fi mu ne nii képp kuy defar code barre fii ci Sénégal rek, dinañ la wax ay tur yoo xam ne di nga ca mën a dem mu defar la code barre. Code barre nag day tax nga mën a jaay ci Select yi, te am réew day avancé, te bu ngeen xoolee suñu réew mi ngi avancé di jóge ci bitik di dem ci Select. Kon booy defar lu bees da ngay ànd ak jamono ji ni muy doxee, fexe defar ay code barre ba fu waay mën a jaayee nga jaayee. Léegi bu loolu weesoo, damay jàll ci formulation bi ma leen doon wax. Xaw ma ba xam, defe naa document bi su ma paree, defe naa dinaa ko jël ma yónnee ko sëñ Moustapha mu yor ko. Bu ko defee li may wax ni ci formulation yi comme ay chiffres la, yéen ëllëg bu ngeen ko soxlaa peut-être di ngeen ko mën a am ci site yeeg yooyu. Lu mel ni couscous, boo bëggee defar couscousu cere bu 400 grammes, boo xam ne ci sachet 400 grammes, ñun defar nañ ko ba tàyyi ci nii. Mooy dañuy jël dugub, farine dugub, mooy dugub boos, mooy comme ni ñu koy waxee, farine bi nga xam ne nii mooy farine dugub, farine dugub bi nga xam ne def nga ko ba mu weex, ba mu nekk farine, nga jël ci 280 grammes boole kook 120 grammes yu mboq, nga mélanger ko. Loolu di nga mën a am dugub bu mucc ayib boo xam ne dina répondre ak sénégalais yi dugub kii bi, cere bi ñuy lekk wala caakiri bi ñuy lekk. 280 farine de mil ak 2 ak 120 Farine de maïs nga boole leen. Léegi bu loolu weesoo, damay jàll ci jus locaux yi. Bala ma jàll ci jus locaux yi, am na benn parenthèse bu may def boo xam ne dama ko tuutee teema omettre ko, mooy lu jëm ci gerte. Gerte moom xam nañ ñun sénégalais yi liñ ko gën a mën a def pour conserver ko mooy li ci te mu gën a kii mooy en général li ci ëpp mooy tigadege. Tigadege doon na produit boo xam ne ni njariñ li maanaam ñun ñu ko saytu foo ko teg weesu na ko ci énergie bu muy jox doomu aadama. Ndax boo xoolee lépp bépp ñam bu am tigadege boo ko lekkee ci tàngaay da ngay tàng lool, sa yaram day am chaleur. Li ko waral mooy énergie bi moo bari. Boo xoolee boo toogee ba guddi nga lekk cere baase, da ngay gis ni même bu seddoon di nga mën a gis, di nga gis di nga sa tàngaayu yaram dina ko commencer mën a tenir, ndax tigadege dafa bari énergie. Tigadege aussi aliment la boo xam ne nii aussi dafa bari huile. Huile lu jëm ci huile mooy loo xam ne nii day joxe huile. Li muy jariñ ci doomu aadama mooy toujours mooy énergie boobu nga xam ne ni moom laa leen di wax ci biir kii bi, ci biir tigadege bi, diwlin ji nekk ci biir tigadege bi moo koy def. Te tigadege aussi dina jariñ lenn ci plat sénégalais, dina tax diwlin bi ngay utiliser ci diwlin mu sunu or bi wala beneen marque diwlin boo mën a utiliser, bu fekkee da ngay togg boo xam ne am na tigadege, dina wàññi diwlin bi ngay utiliser. Tigadege am nañ ci maafe, am nañ ci suluxu mbalax, defe naa bokkul, am nañ ci defe naa bokkul ndax maafe en général du am kànja, te suluxu mbalax day am kànja. Am nañ ci kii ngalax, mu doon yoo xam ne ni ñetti produit yoo xam ne nii produit yu ñu mën a yu sénégalais mën a di ndékkee mbaa mu koy añe mbaa mu koy reere. Am nañ ci tamit cere baase. Kon loo xam ne nii la ñun lu ñu mën a jëfandikoo la. Procédé bi nga xam ne nag procédé bi defar kii tigadege, procédé bu simple la te yomb. Ay ni mu simple te yomb te mooy day laaj li njëkk gerte gu set. Gerte gu set gi li tax ñu soxla ko mooy tubaab yi dañoo def ay recherche ci sunu gerte gi, gis ci benn doomu jàngoro buy sécréter benn substance lu muy jur lu ñuy wax aflatoxine, loo xam ne yéen ni ngeen ko mën a xamee en tant que baykat mooy gerte yu vert yi nga xam ne boo ko lekkee day wex xat, noonu ngeen ko mën a xamee. Waaye bi ñu xoolee ñu ni loolu ay substance loo xam ne dafa cancérigène. Léegi pour nga tàmbali dafa tigadege bu baax, foofu ngay njëkk a tàmbalee, da ngay jël gerte nga trier ko ba mu set wecc, nga xam ne du am boucher, du am gerte gu ku ñu mëppoon mu tooyaat. Xam nga gerte gu ñu mëppoon mu tooyaat, tooyaay boobu moom mooy tax microbe bi dugg ci biir, développé ko, génn substance bi ci biir gerte bi muy aflatoxine bi. Léegi boo trier gerte bi, moo tax ñi nga xam ne ni dañuy bay gerte, bu nu bayee ba noppi ba déqi, dañuy soxla woo fi ñu koy teg di ko fi mëpp. Bu gënoon a bañ a doon suuf si mooy gën, bu mënoon a teggee ko ci suuf si mooy gën, te bu ko fa taw mënoon a bañ a fekkaat di tawaat ci kaw mooy gën, ndax bu tawaatee ci kawam ba mu tooy, gerte gi dina tooyaat, microbe bi dina amaat ndox dugg ci biir développé ci ne. Bu dendeek suuf si microbe bi ci suuf la nekk, day am contact. Léegi boo bëggee defar tege-dege, da ngay fexe gerte goo xam ne day mucc ci ayib yooyu. Léegi nga tàmbalee ci loolu. Boo ko jotee, yow mii defar tege-dege war nga mën a vérifier, nga xool vérifier, nga xool ba xam gerte gi ma jox amul yooyu. Mooy triage, da nga koy trier. Boo trier ba pare, li ci topp mooy gerte gi da nga koy saaf. Saaf gerte, man am naa unité buy defar tege-dege, li ma ci dépensé matul, li ma ci dépensé pour am ko matul 1 million, ndax machine bi ma ko defaree bi saaf ab barigo la boo xam ne ni dañ koy yatt ci kaw, di ko tëj ak a tijj, di ci mën a def 50 kilos gerte, def ci benn moteur réducteur boo xam ne nii da koy dawal ndànk ndànk, branché ko ci courant 380 muy daw. Nga jël gaz def ci suuf muy tàng, nga jël sa gerte sóob. Boo dawalee li ci ëpp gën koo néew, bu fekkee 50 ba 45 kilos nga, boo defee 30 minutes ba 45 minutes gerte gi ñor, nga yàq ko, mbëpp ko, mu continuer ñor ci ni mu dajaloo noonu ba mu yàgg ba jot nga tas. Boo tasee ba mu tas nga jël. Am na machine boo xam ne nii nag ab sénégalais moo ko defar, ku ñuy wax Kebe la sant, dëkk Géejawaay. Machine boobu boo ci dugalee gerte day wol, day toj gerte gi ci, da koy xar ci diggante bi, daal di xolli der bi, ëf der bi mu génn, gerte gu set génn. Bu gerte gu set googu génnee nga jël ko def ko ci machine wol bi, mu xelil la gerte gu set. Léegi nag nga xool léegi fan nga koy def, da ngay xool ba xam da nga def ci seau 5 kilos, 20 kilos, ba ci war a xalaat nag est-ce que duñu ma ko mën a def sachet, ndax sénégalais yi seen pouvoir d'achat mooy li ñuy jënde bariwul. Sénégalais néew na ab sénégalais génn dem marché jënd kilo 5 kilos gerte yóbbu ko këram, déedéet, du ko def. Sénégalais li waral muy dem marché di nduggi bis bu ne di dem di ñëw mooy day dund sa ni mu ko mënee lay dunde. Day am dépense tey mu mat tey, suba mu manqué tuuti, ginnaaw suba mu mat, ginnaaw suba mu manqué tuuti. Léegi bu xëyee ñu jox ko tey, suba borom kër gi ñëw indi tey. Kon booy defar tiga dege bi ma gën a wóolu ci sama expérience bi ma am man mi nga xam ne dama koy defar mooy bi nga xam ne da nga koy def ci sachet 250 grammes, defaat ko ci ay seau. Ndax boo gisee dëwlin lu tax ñu koy defaat ci seau, boo ko deful ci seau, boo ko dugalee ci bitik, jinax yi nekk ci bitik bi dañ koy bënn. Suñ ko bënnee borom bitik bi dootu ko mën a jaay. Ndax boo yóbbee benn produit ci ab bitik war nga koo denc denc goo xam ni li nekk ci biir bitik bi du ko mën a yàq. Bitik bu amul jinax nag jafe na ci Sénégal. Léegi tiga dege tamit même gamme bi la, boo ko defaree ba def ko ci sachet war nga ko mën a defaat ci ay seau. Bu demee ki koy jaay jël seau yi teg ko tëj ko di ko jaay. Loolu buñ ko jéemee def ko, man nag maa ngi ci te su ma soxla ñëpp ne ci, ndax lii may def ni di ko jéem a expliquer, maanaam objectif bi mooy ñu partager li ñu xam ngir jariñ réew mi. Ndax ñun kat ba ñuy jàng dañoo fayal, état bi moo ñu fayal, maanaam ñuy donte def nañ ay concours admis ko, waaye état bi moo ñu doon jël en charge. Kon tey suñu xam-xam du waruñu koo lekkaat ñun kese, dañ ko war a séddoog ñëpp. Moo tax man li ma nekk dama koy wax ba mu leer nañ, ku ci man ñëw nekk ak man. Ndax tamit am nañu ragal concurrence, waaye concurrence lu baax la. Xamal tax concurrence bu amee rek produit xew, concurrence fu mu amee produit xew, te produit fu mu xewee ñëpp xewal ko. Su fekkee dañoo ne defar nañu ay tiga dege ci ay sachet 250 grammes dafa xew, ñu koy defar Darou Mousty, di ko defar Thiès, di ko defar Ziguinchor. Léegi da ngay dem ba léegi boo yorul loolu dañ naan la ku mbuusati tiga dege tax ko wala nga indi ko ci soo dañ naan la jënduma. Te bu ko defee maanaam ñëppay doxle, ñëpp bu ko defee ku nekk bu dee doxle fu ne ci réew mi, réew mi bu dajaloo dox. Loolu mooy concurrence, loolu la baaxee ci am réew. Waaye nag concurrence boo déggee ñu koy wax kanaan la baaxul, ci moom la baaxul, mais concurrence dafa baax cim réew. Boo xoolee Sénégal lépp lu ñu am te di ko concurrencer yomb na lool. Boo xoolee exemple bi ma leen mën a jox mooy Senelec moom dañ lay indil facture, boo gaawul daw ñëw fay ñu couper la te doo ci mën dara, ndax amul benn concurrence. Boo amoon concurrence nga xam ne bu ñu la defee loolu naqari nga génn foofu dem feneen, maanaam loolu dina tax réew mi dox, Senelec dox, yeneen ñi dox. Loolu moom concurrence am na njariñ ci réew de façon globale, waaye amul njariñ ci ki nga xam ni moo ko jiitu di def dara ñu bëgg ko ci concurrence, day wàññi kii yëpp. Waaye ñun nag damaa yaakaar ne bu ñuy wax am réew moo tax ñuy wax muy Sénégal. Léegi bu ñu loolu weesoo, boo xoolee gerte gi ba gerte gi set ba nga kii ko ba conditionné ko, mu des comme li ma leen waxoon ci étiquetage bi. Foo koy def il faut nga def étiquetage bi. Étiquetage bi mooy li nekk ci sachet bi wala li nekk ci seau bi, information yi muy joxe, temps bi produit bi war am, comme ni ma leen ko waxoon sànq rek pour mu gaaw ma jàll noonu dong la dem. Ñu ñëw dugg ci jus yi. Jus yi may wax day doon jus yi nga xam ne ni jus de bissap lay doon, buy jinjeer, ndax moo nu wër. Ndax nit moom boo bu fekkee dañuy wax ni boo bëggee indi koom-koom ci sam réew, ci existant bi moom ci li nekk ci sa wet ngay tàmbalee. Boo jéggaanee rek perte nga, maanaam parce que li ngay jëli keneen na koy moom. Ñun am nañu bisaab mu yomb ñu lool, am nañu buy, am nañu jinjeer. Buy ak bisaab ak jinjeer ay produits yooyu loo xam ne nii maanaam doomu aadama bi du ko defaree ba pare ba mu mucc ayib, bu koy naan li mu koy jariñ ci doomu aadama bi ëpp li ci ëpp Mooy dina ko indil ay vitamines. Vitamine nag, li muy gën a jariñ ci doomu adama mooy vitamine. Xam nga rôle bi muy jouer ci doomu adama mooy li ngay lekk en général, vitamine moo koy nu ma catalyser, moo koy catalyser. Maanaam nit bu lekkee dara pour mu rees, dafa am ay réaction, ay mbir, ay réaction yi dem ci biiram. Léegi réaction yooyu di am, nga xam ni moom mooy reesal li muy lekk, vitamines yi ñoom ñoo koy orienter, ñoom ñoo koy accélérer yii di ko kii. Am na yeneen vitamines yoo xam ne tamit dañ lay may deret, ndax dañuy accélérer lépp loo lekk ci jëm deret, transformation bi day baax. Lu mel ni protéine, ginaar, jën, yooyu lépp loo xam ne am na vitamines yoo xam ne ay vitamine C lañ, dañuy dugg ci sa biir bopp, dañ lay may énergie boo xam ne ni lépp lu jëm ci glucose dañ koy accélérer développement yi, ni ñu koy ni muy reese ba dugg ci sa yaram. Vitamine loolu lay jariñ. Moo tax dañuy wax ni nit ku am vitamine, koo xam ne li muy lekk am na vitamine ak koo xam ne li muy lekk amul vitamine, différence bi ni nga koy gisee mooy ci mag gi. Di nga ko gis ci mag gi, di nga ko gis ci xel mi, di nga ko gis ci meñ karaw gi. Mën nga ko xàmmee ci karaw gi, mën nga ko xàmmee ci lépp, ci loo xam ne nii kuy lekk, koo xam ne li muy lekk am na vitamine ak amul vitamine. Léegi aussi bu jus yooyu mu mel ni jus de buy, bisaab tamit baax nañ ci biir. Mooy nit koo xam ne nii doomu aadama buy lekk day bëgg li muy lekk di rees, li ci baaxut di nga koy génne. Léegi jus yooyu loolu dañuy jouer tamit rôle boobu, maanaam dañuy jouer tamit rôle apport en eau, ndax nit koo xam ne nii maanaam fooroo ci ndox di ci naan, boo fooree ci jus ndax suukar sa wala kii baax na. Waaye tamit dañuy wax ni c'est pas dañuy en matière d'alimentation, lu jëm ci lekk, nee nañu tout excès est nuisible. Lu jëm ci lekk lépp, lu jëm ci lekk bu ëppee day doon lu nuisible. Mooy bu suukar sa ëppee, maanaam day commencer doon loo xam ne ni day jur leneen. Donc nit ki tamit li muy lekk war na toujours di ko contrôler en même temps ci excès bi. Léegi ba tax procédé yi nga xam ne moom mooy defar buy, préparer nañ leen ko fii. Buy boo koy defar, jus de buy boo koy defar plus précisément, parce que su ma nee buy boo koy defar day mel ni, mais jus de buy mooy buy boo xam ne dañ ko jaxase ak ndox ak li ci war a dem, xelle ko ba mu doon ndox mu sell clair, ñu def ko ci bouteille wala ñu def ko ci sachet. Loolu mooy jus de buy. Pour nga defar ko dafa laaj lu njëkk mooy triage, nga dindi corps étranger yi nga xam ne bokku ci. Xam nga buy moom boo ko tojee ba jaxase ba kii ko, boo koy am dina ànd ak yeneen yu ci bokkul. Bu loolu weesoo tamit dina amaat beneen affaire boo xam ne nii dañuy wax ni dafa am trempage. Buy boo ko trier ba mu set, peser li ngay peser ba mu kii ba soxla ba li nga soxla nga peser ko ba pare, am na beneen étape boo xam ne nii da nga koy tremper. Boo koy tremper buy, boo ko bëggee yàbbi, da nga koy def ci ndox mu tàng. Ndox mu tàng mooy yàbbi buy pour mu gaaw. Bu fekkee nag da nga nekk foo xam ne ni sa procédé yàgga yàkkamtiwoo ci temps bi soxalu la, ndax entreprise buy liggéey temps da koy soxal, ci temps lay amee xaalis, ndax temps bi mooy xaalis bi. Léegi bu pour temps bi pour mu gaaw buy bi yàbbi, li ci gën day doon nga jël buy bi nga def ko ci ndox mu tàng mu yàbbi. Bu yàbbee ba pare, am na beneen étape bu ñuy wax ni nga segg ko, jus de buy bi jàll, nga jël xoox yi ak campoor yi, moom campoor lañ koy wax, mooy kii nga génn ko teg ne. Léegi buy bi xelle, bu buy bi xellee ba pare nag mu am beneen étape boo xam ne da nga koy filtrer waat, ndax buy dafa bari lu ñuy wax pulpe, dafa bari matière boo xam ne da ciy nekk. Comme jus de bissap boo ko amee nga xam ne ndox rek lay doon, gis ngay gis bisaab mu xonq, mais buy boo ko tegee benn instant, benn temps, da nga gis mu am benn loo xam ne day mel ni ñam mu décanté wu nekk ci suuf, toog ci suuf. Ñam boobu am na lu ñu ci soxla, mais am na loo xam ne nii tamit maam soxlawuñ ko ci lool. Léegi boo koy filtrer ci filtre yoo filtre yi nga koy filtrer moom, yi ci gën a kii accessible ci kii yi mooy da ngay wut percal yu weex yi, mu doon percal bu set boo xam ne nii par exemple boo ko boo ci xelee buy bi day jàll. Waaye boobu yeex na ba tey am, mais am na ay tamis spécial yoo xam ne dañ ko defar pour loolu rek, nga xam ne moom mooy gën a gaaw, mooy gën a set, te ensuite mooy gën a kii. Man su ma leen di wax, dama leen di wax moyen bi gën a accessible ak bi ci topp, bi ci topp, bi ci topp, pour képp koo xam ne jóg nga pour def si, nga xam ne am naa possibilité bi, am naa bi, am naa bi, samay moyen fii la yam, kon nii laay doxale.
Bu loolu weesoo tamit, mu des léegi formulation bi. Boo demee ba nga xam ne am nga jus de buy bi, da nga war ko jaxasee suukar bi. Am na beneen produit buñ koy jaxasee bu ñuy wax acide citrique. Acide citrique, ni ma leen ko mën a waxee mooy comme citron. Citron mi ngi jóge ci tur bi, mi ngi jóge ci citron. Acidité boobu nekk ci lingom mu lingom la ñuy wax citron. Acidité bi ci nekk, nga xam ne mu ngi ci biir lingom, dañoo xool substance bi, ban substance la, ñu créer ko, def ko synthèse, def ci benn poudre boo xam ne ni artificielle la, boo xam ne ni day doon acide citrique, boo xam ne am na ñoo xam ne dañ koy am, dañuy tirer lingom, xëcc ko, jus lingom bi, defar ko, évaporer ko ba mu doon acide citrique. Am ñoo xam ne de façon synthétique mën nañ ko defar. Léegi acide citrique boobu nga xam ne nii par exemple dafa am rôle bu muy jouer ci buy bi, ndax acide citrique bi day jël milieu buy bi mu rendre ko acide. Maanaam buy bi, jus buy bi bu nekkee dafa acide, maanaam développement yi ci microbe bi mën a dem def day wàññeeku. Moo tax acide citrique bi day léegi nag nga jël, bu boobaa da ngay jël ci, bu fekkee ni par exemple formulation bi gën a kii pour nga defar 1 litre jus, boo jëlee 1 litre de jus de buy, nga boole ko 1,4 kilogramme de sucre, nga dolli ci 5 à 7 grammes d'acide citrique. Loolu formulation la boo xam ne ni mënees na ko utiliser. Léegi nag départ ci loolu, xool lu la gënal, soit ci wàññi ko mais pas ci yokk. Xam nga dañuy wax ni en matière de kii li ñuy wax ni formulation, da ngay xam da ngay am benn base. Léegi produit yi am ci marché bi, li ñuy defaree mooy da ngay am benn base, kii am lu mu wàññi, am lu kii am lu mu yokk, nga am différence bi foofu lay nekkee. Mais du dañ leen di jox benn affaire boo xam ne dañ naan leen foofu rek, loolu rek ngeen mën a def. Léegi yow 1,4 kilogramme yi de sucre bi mën naa saf lopp loolu suukar ci yow. Nga ni man damaa bëgg joxe produit boo xam ne nii suukar bi day néew ngir sénégalais yi, ma joué waale ci problème bi ñu am ci suukar bi ñuy lekk, nga wàññi suukar bi, mën naa nekk. Loolu mooy formule bi. Léegi bu lu ñu weesoo loolu, ñu jàll ci cuisson bi. 30 minutes. Ñu jàll ci cuisson bi. Cuisson bi mooy boo paree, xam nga defar nga loolu lépp. Léegi nag da nga ko war a protéger ci bépp microbe wala bépp xeetu jàngoro boo xam ne nii da koy pénétrer wala di ko yàq. Da nga koy jotoon naa set benn set gi, tàngaay bi koy laal yépp, tàngaay bi day rey microbe yi nekkoon ci biir bouteille bi. Xam nga yow tàngal nga produit ba mu set ba set, nga xam ne amatul benn microbe, nga jël ko def ko ci ab bouteille ci tàngaay bi mu nekkee woon. Mais tàngaay boobu mu ñëwee ci bouteille bi, tàngaay boobu mooy rey bépp microbe bu mu fekk ci bouteille bi. Loolu la ñuy wax autopasteurisation, maanaam sol bi day ànd ak rey microbe yi nekk ci kii bi, ci emballage bi. Daanaka lépp lu jëm ci wàllu kii, wàllu jus, boo ko defaree ba pare ba koy conserver, noonu lañ koy defee. Léegi ma jàll ci kii bi. Boo defee noonu nag ba sol ko ba teg ko ay quelques minutes, pendant 2 à 5 minutes, léegi nag nga refroidir ko, nga jël ko, nga plonger ko ci ndox mu sedd. Bouteille yi nga jël sànni ci ndox mu sedd. Bu ko defee mu sedd ba 40 degrés. Ni ngay xamee ne sedd na ba 40 degrés mooy toujours kuy liggéey da ngay war am ay échantillonnage. Bouteille yi nga dugal, boole du leen dugal en même temps, nga jël ci jël benn boo xam ne moom ngay defee say test. Jël sa thermomètre. Thermomètre mooy nit li muy xoolee température. Thermomètre yi ñuy jaay fii ci Sénégal, thermomètre yu simple la, yoo xam ne dañ ko yor nii sa loxo. Daanaka bi ci mujjee jënd, man maa ngi ko jëndoon ay 22 000, doon lu seer, loo xam ne chaque fois da lay jox température bi normal. Ay thermomètre portable la yoo xam ne da nga koy yor. Léegi boo xamee température bi ci benn bouteille, nga xam ne par exemple yow jege nga 40 degrés wala jot nga ko, ngay génne bouteille yi, commencé nag fomp bouteille yi ba mu set. Ndax bouteille yi boo koy sol, bu fekkee de façon manuelle nga koy def, defoo ko de façon industrielle. Manuel mooy bi nga defaree sa mélange ba pare, nga jël bouteille yi, wut ay opérateur yoo xam ne dañuy nekk, dañuy raxasu ba set, am jël toutes les conditions d'hygiène, takk masque, takk coiffe, sol ay gants, toog ci place bu set di ko sol. Dina déborder de temps en temps, takk ci wet yi. Takk yooyu mu takk ci wet yi, bis bi nga ko instant bi nga ko trempé ci ndox mi ba koy génne, ci ngay fompe bouteille bi, fomp ko ba mu set. Après nag mu des léegi étiquette.
Jël étiquette bi, toujours étiquette bi mooy comme ni ma leen waxoon ci étiquette information yi nga taf. Léegi am nga sa benn produit boo xam ne nii, par exemple, soit nekk na benn butéelu jus de buy buy def 250 millilitres, wala mu nekk sa benn sachet de buy buy def 100 voire 200 à 250 millilitres. Bon, en général bouteilles yi, am na bouteilles yu ndaw yoo xam ne Fibowa, man ci à ma connaissance, bouteille moom yi def jus yi, ku ko bëgg, am na société bu nekk Dakar, bu nekk ci wetu Colobane, bu ñuy wax Fibowa, moo jaay bouteilles yi. Bouteille yomb la vraiment. Benn bouteille bi en général dalay li mu lay dikkee du mat sax 85 francs. Bon, jus bi nga ciy def, dépense bi nga ciy def du mat sax 78 francs. Nga boole loolu lépp ak étiquetage bi, daanaka en général sa prix de revient wu kii bi en général boo ko boolee day dikk presque ci ay 100 185 francs au maximum. Nga bëgg ko jaayee par exemple ay 250 francs wala yooyu. Bon, ñuy defar jus en général ci gamme yooyu la ñuy kii, am na ñuy jaayee 300, am na ñuy jaayee, pour wan leen ni par exemple c'est un projet, ay projet yu rentable la quoi, yoo xam ne ni boo ko defee maanaam mën nga ci am dara. Maanaam pour wan leen ni loolu nit mën a liggéey la, génn ci, am ci njariñ, jariñoo jar, am ci bénéfice daal. Sachet yi aussi noonu la demee. Léegi bu loolu weesoo, nga nettoyer ba pare, def taf sa étiquette, stocké, am nga sa produit mu doon produit fini boo xam ni transformé nga ko, conservé nga ko. En général seen durée de vie en général pour jus yooyu nga xam ne ci méthode bi lañ ko defaree, mën naa dem ba 30 jours. 30 jours nga xam ne da nga mën a yor produit bi ña 30 fan yoo xam ne di nga am possibilité jaay ko ci 30 fan. Léegi bu loolu weesoo, ñu dugg ci jus de bissap. Ñaata minute? 13. Ñu dugg ci jus de bissap. Jus de bissap aussi même procédé la. Pour en résumé, jus de bissap même procédé la. Différence bi mooy li ci njëkk mooy boo amee kii matière première bi muy bissap ba nga trier ko ba settantal ko. Bisaab nag am na ñaari façon: am na bisaab bu ñuy wax bisaab Vimto, mooy bu ñuul bi. Am na boo xam ne dañuy wax bisaab ordinaire, mooy bu xaw a xees bi. Am na ñoo xam ne bu ñu defar jus de bisaab dañuy mélanger bisaab Vimto bi ak bisaab bu xee kii bi. Liñ ci jublu mooy couleur bi lañuy sàkku. Ñu am na ñoo xam ne dañuy bëgg couleur bu xonq lool, te xonqaay bi mi ngi jóge ci bisaab bu Vimto bi ba mopp doole xonqaay bi daal. Am na bisaab boo xam ne dañ koy wax bisaab ordinaire. Léegi boo ko trier ba pare, am na lu ñuy wax kii trempage. Trempage foofu boo ko trempé, da nga koy trempé ci benn cuve bu ñuy wax cuve de macération. Bisaab dañ koy dugal ci ndox mu tàng. Bu fekkee ni temps bi dalaa soxal, temps bi nga koy liggéey da ngaa bëgg mu gaaw. Toujours su ma nee ndox mu tàng, rôle bi muy jouer, day jouer ñaar. Ndox mu tàng bi dina rey microbe yi, dina gaawal temps bi nga xam ne nii ci la li nga soxla ci bisaab bi di jógee dugg ci ndox bi, temps boobu dina ko gën a gaawal. Léegi cuve de macération boobu boo ko tegee, nga def ci benn sa quantité bi nga soxla ci bisaab, def ci sa quantité bi nga soxla ci ndox. Dinaa leen wax quantité yi ci formulation bi, quantité yi nga xam ne dama leen wax quantité ci par exemple 1 litre. Yéen après bu ngeen bëggee defar 30 litres wala 1000 litres, da ngay jël rek nga ni pour 1 litre égal tant de sucre ou bien tant de bissap, pour 1000 litres égal tant. Règle de 3 lay doon ci calcul yu simple. Defe naa bépp ndongo daara defe naa war naa mën a, ndongo daara yi moom ñoom loolu gaaw nañ ci loolu daal, ay calcul ak yooyu. Léegi bu loolu weesoo, am na beneen cuve buñ ko macéré ba génne ba xelli bisaab bi ba mu génn. Après bisaab bi kese moo génn. Léegi war nga koo mélanger ak suukar, war nga koo mélanger bu fekkee da nga bëgg, da nga ko bëgg boole, da nga ci bëgg boole naana, war nga ko mélanger bu fekkee da nga ci bëgg boole ay yeneen ingrédients yoo xam ne ni ay comme acide citrique bi wala yooyu. Léegi day am cuve de mélange. Cuve boobu ci ngay mélanger suukar bi ak yeneen yépp yi nga xam ne da nga koy booleeg bisaab bi. Muy en général li ci ëpp muy suukar bi, muy naana bi, pour mu gën a naturel, pour bisaab bi nekk naturel. En général suukar la ak naana. Am na ñu ciy def dolli nag moo de façon kii jënd Foster Clark wala yenn yi di ko ci ajouter pour mu gën a am yenn ay. Am na aussi ñu ci def ay essence banane pour mu am odeur boo xam ne ni day lay attirer. Mais ay essence banane, ay yooyu yëpp ay produits la yoo xam ne nii par exemple c'est de bons produits, mais aussi il faut savoir que tout excès est nuisible rek. Produit moom Li ma ci man xam en tant que kii en industrie alimentaire mooy c'est pas dañuy wax ni ñun poison bi moom excès produit boo gis boo ci da jëlee excès rek mën naa dox doon poison ci yow daal, ba ci suukar. Kon dosage bi moo ci am solo daal. Léegi après loolu nag, ba nga jaxasee ba mélanger ba pare, ba nga xam ne lépp jaxasoo na, suukar ñëw na indi ay microbe am, peut-être mélanger nga, ku nekk indi na ay kiyam. Léegi nag nga def pasteurisation, mooy li ma leen doon wax ne da nga jël temps bi ak température bi nga boole leen, kii leen, kale leen. Comme nga ni dama koy tàngal à 95 degrés pendant 15 minutes, bu jeexee ma xam ni samay microbe bi dee nañ, te bisaab bi cafka gi, goût bi, odeur bi, texture bi, kii li nekk ci biir mooy njariñ bi may jariñ ci sama biir yaram, yàquma ci dara, mooy vitamines yeeg yeneen yi, yàquma ci dara. Ci ngay xam ni moom léegi temps boobu bu ma ko defee rey naa microbe bi te garder naa loolu, garder naa njariñ bi ci nekkoon. Léegi après loolu nag mu des conditionnement bi, comme ni ma leen ko waxee woon ci buy bi léegi rek. Système de conditionnement bi noonu la, da nga koy autopasteuriser, da nga koy conditionner, da nga koy dugal fi nga koy def ci buy, ci bouteille bi wala ci kii bi ba muy tàng, ba instant ba muy tàng pour mu rey microbe bi nekk ci bouteille bi wala ci sachet bi. Muy buy, muy bisaab, muy buy, muy bisaab, même conditionnement la. Léegi mu des beneen étape, beneen kii muy jinjeer. Jinjeer moom dafa am tuuti kii spécialité, mbir la moo xam ne ni spécialité dafa laaj nga xam ci, nga am ci spécialité, ndax jinjeer dafa gaaw trop. Sénégalais bi ne la daa weex ba mu ëpp du ko naan, dafa yomb daal nga defar jinjeer mun la mu ñam ko rek ragal ko, ndax ni muy wexee, ni muy amee aspect piquant, maanaam nga koy lekk muy kii da nga koy ragal sax. Loolu nag dafa laaj ne ni ngay defaree jinjeer bi kii la. Am na xam nga jinjeer yi ñu defar ci kër bi nga xam da ngay dëbb jinjeer bi, segg jinjeer bi, garambaayu jinjeer bi. Garambaay mooy li ciy jógee, mooy lu mel ni kii pulpe bi, mooy duggaale ci biir jinjeer bi nga xam ne da nga koy naan, yow nga naanaale ko. Loolu effet boobu day feeñ lool ci jus de jinjeer bi. Léegi nag préparation bi nag day laaj mu dindi yooyu yëpp. Jinjeer boo ko defar ginnaaw bi nga ko trier, maanaam toujours loolu day am opération de triage, setal produit ba pare. Li ci topp mooy da ngay di nga ko xolli. Jinjeer dañ koy xolli, bala nga ko dëbb da nga koy xolli, xolli der bi ba mu set wecc, ba jinjeer yi doon ay doom noonu, nga raxas ba mu set, après nga broyer ko, wal ko ba mu mokk. Ginnaaw ba nga ko xoolee ba pare, boo ko walee ba mu nokk ba mu mokk, léegi nga jël quantité bi nga xam ne nii, maanaam après quantité yooyu dinaa leen ko wax ci formule bi. Quantité bi nga xam ne nii moom nga soxla, nga mesurer ko, peser ko ba mu doon poids bi mu soxla ci pâte boobu nga xam ne wal nga ko ba pare, nga jël ko. Par exemple poids bi, formulation bi ni ma leen mën a wax mooy boo jëlee 1 kilogramme de pâte boo xam ne jinjeer la, nga wol ko ba pare, nga jël 1 kilogramme, mën nga kaw booleeg 35 litres d'eau. Nga xam ne kon jinjeer ndox mi nga ko war a booleel mën naa bari pour mu oyof, pour mu mën a répondre ci nit ki li mu soxla. 1 kilo nga boole ko 35 litres d'eau. Boo ko boolee 35 litres d'eau, nga bàyyi ko mu jaxase ko pendant 2 heures 30 minutes mu reposer. Boo ko jaxasee ba pare ba mu jaxasoo ndox mi, da ngay bàyyi. Léegi da ngay gis garambaay gi day reposer ba ci taat bi mu décanté wu ba ci suuf. Léegi boo defee ndox mi nekk ci kaw, li nga soxlawul muy garambaay jinjeer gi nekk ci suuf. Boo paree nag après loolu nga def li ñuy wax filtration. Filtration mooy fi nga ko teg, fi nga tegoon kii bi, bu fekkee seau la wala mu leen contenant bu ne, da ngay xelli ndànk te bañ koo jaxase. Boo koy xelli, da nga koy xelli ndànk, muy jaar ci filtre bi di ko filtré waat. Li ko defee li posé woon, li reposé woon suuf toog ci suuf. Bu ko defee dans ce cas di nga am jus de jinjeer bu set, bu normal, boo xam ne du ànd ak benn kii. Léegi après loolu mu des étape de cuisson bi. Comme ni ñu jëlee woon buy bi togg ko, noonu la ñuy jëlee jinjeer bi, ñu jël ko mooy 35 litres jinjeer ba jooju nga booleeg 1 kilo bi, bi nga ko seggee ba pare, filtré ko, segg ko ba pare, da nga koy jël nga boole ko, nga def mélange yi, boole ko acide citrique, dolli ci maanaam 1 litre bu ne nga def ci 180 grammes de sucre. Kon 35 litres yi ça fait 180 grammes fois 35. Léegi boo paree nga def ci acide citrique, mooy acide bi ma leen wax sànq, 2 à 5 grammes. Bu loolu weesoo ba noppi jeex na. Léegi nga def lu ñuy wax cuisson. Après cuisson bi nga defaat conditionnement bi, muy nga am après nga def étiquetage bi, Def même chose, nettoyage bouteille bi ba bouteille bi pare wala sachet bi pare, nga tëmbal ko ci ndox mi ba mu sedd, nga jël ko fomp ko, def ci étiquette bi normalement. Bon, comme temps bi jeex na, damay résumer en bref. Xam-xam bi leen di bi ñuy jéem a séddoog yéen, dama bëggoon mu doon xam-xam boo xam ne nii du doon xam-xam boo xam ne da ngay wax après mu doon ay littérature nga dem après doo ci mën a doo xam noo koy exploiter. Moo tax ma def ko ay affaires yoo xam ne nii lu pratique la, loo xam ne nii dama ko mës a def ko mu am ci ay résultats, ma suivre ci ay mission kane, ay mission yoo xam ne ni ay ONG wala ay yoo xam ne dañuy yebal ci ay GIE, ñu defal leen li ñu leen di defal ba mu dox. Xam-xam bu mel noonu laa ñëw ma jëm ko partager ak yéen pour yéen bu ngeen fi jógee mu doon loo xam ne nii, par exemple comme yéen da ngeen di bay gerte, dugub ak mboq, di mën a am bisaab, buy ak jinjeer, ngeen xool yéen ci yooyu nan ngeen mën a utiliser lii ba soqali seen gox. Loolu moo doon objectif bi. Bon, foofu laa yem, di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi ak teewaay bi, te di ubbeeku tamit ci bépp critique, maanaam loo xam ne ni mënoon naa mat te matalewu ma ko, ndax ñun moom ba tey dañuy jàng. Ñuy ubbeeku tamit ci bépp dolli, ndax aussi ba tey dañuy jàng. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jërë leen jëf.
A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Gora Kane, ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñi ngi lay sant, sant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ñaan Yàlla mu wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel. Waxtaan wi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe, te loolu laaj yi firndeel na ko bu baax a baax ni nit ñi déglu nañ waxtaan wi te bàyyi nañ ko xel bu baax a baax. Kon day firndeel ni rek waxtaan wi déglu nañ ko te bàyyi nañ ko xel. Ñu sant la bu baax. Ñuy fàttali bokk yi bu baax a baax ni suba insha allahu taala ci altine ji al ustaas Ahmad Koso Sugu, al ustaas Ahmad Sugu moom la ñuy dalal, muy waxtaane jigéeni Sénégal ak i jafe-jafeem. Bu ginnaaw subaa ci tëjtali nag danañ fi séentu ay kilifa yu bari insha allahu taala. Bokk na ci ñooñee Serigne Mamor Mbacke Murtada, bokk na ci ñooñee Cheikh Fallou Mbacke Chouaïbou, Serigne Fallou moom sëñ Chouaïbou, bokk na ci ñooñee sëñ Sam Bousso, bokk na ci ñooñee sëñ Cheikh Fallou Mbacke Jumaada, muy sëñ Fallou Mbacke Jumaada. Ñoom lañu fas yéene séqal jataay bi, ànd kook Serigne Bassir Mbacke Abdoul Khoudous. Kon ñu mooy bis bi nga xam ni ci la ñuy war a tëj programme bi ba déwén ak jàmm insha allahu taala. Sëñ Gora, mbokk yi déglu nañu waxtaan wi bu baax a baax a baax, te li firndeel déglu gi mooy laaj yi. Ki dafa wax ni li ñuy wax, ki dafa wax ni dafa seetlu ni sun boisson yi, nee na sun boisson yi soo koy naan, nee na day faral a saf suukar soo xamante ni bokkul ak sun suukar si. Est-ce que kon boisson yi dañoo am seen suukar bopp buñ leen di suukare wala?
Waaw, ci boisson yi li ma ci mën a wax mooy man am na yoo xam ne dañ koy suukaree suukar bii, mais am na yoo xam tamit dañ koy suukaree, ci sama xam-xam fi mu yam, am na yoo xam ne dañ koy suukaree lu ñuy wax aspartate. Aspartate suukar la bu oyof boo xam ne nii buñ ko suukaree benn boisson, boisson bi light lañ koy tuddee, light, boisson light. Liñ ci jublu mooy dañ lay wax ni la suukar bi dafa oyof. Waaye tamit suukar ci sama njàng ay façon yu bari da cee am. Am na suukar yoo xam ne ni tuuti rek day safal quantité bu bari. Am na suukar yoo xam ne dañuy wax suukar bu tudd saccharose, am suukar bu tudd fructose. Bu ci nekk nag degré bi ngay gën a safe, maanaam ni ngay gën, ni ngay teel a, comme quantité bi ngay def pour mu saf cafka gi mu war a joxe bokkuñu. Am na boo xam ne mën nga def tuuti, comme exemple ma jël ko nii rek, am na boo xam ne mën nga def 2 grammes ci 1 litre mu safal ko ni mu ko bëggee, alors que boo utiliser woon suukar bi di nga def par exemple 50 grammes. Noonu laa la ko mën a waxee. Waaye man exactement ci ñaari suukar yooyu laa xam yoo xam ne nii dañu ko utiliser ci boisson, mooy saccharose, mooy suukar bi ci bopp fépp unité yi nga xam ne mos naa faa nekk ñuy defar lu jëm ci boisson, ak aspartate.
Mooy suukar bi nga xam ni day jëm ci light.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ni day laaj sun bisaab yi, ndax xooje ko ak ndox mu sedd wala baxal ndox xooje ko ci, lu ci gën? Ndax da doon laaj ndax xooje ndox mu sedd bi moo gën wala baxalum ndox sotti ci, ngir sàmmonteeg li ñuy wax vitamine C.
Waaw, léegi vitamine C dafa am température boo xam ne bu fa yeggee ci la ko tàngaay boobu di yàq. Am na boo xam ne bu fa yeggul du ko yàq. Vitamine dafa am température boo xam ne bu fa yeggee ci lay yàq vitamine C bi. Te am na aussi beneen façon boo xam ne mën na ko cee yàq, mooy donte yeggul ci température boobu, waaye nga téye ko fa lu yàgg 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 ci température boo xam ne eggul ci bit di ko yàq. Comme lu ma la mënoon a wax exemple, ma ni la vitamine C à partir de 90 degrés wala 100 degrés da ngay ñàkk vitamine C, waaye mën ngaa ñàkk vitamine C à partir de 95 degrés, waaye nga téye ko temps bu yàgg yàgg. Comme nga jël benn affaire def ko ci temps bu yàgg, di ko baxal, di ko téye ci température 95 degrés lu yàgg. Léegi ci en résumé, li ma koy tontu mooy utiliser ndox mu tàng ci bisaab moo gën, mais da ngay xool température bi nga koy utiliser mu bañ a egg ci température bi détruire bisaab bi ak temps bi koy détruire, bi détruire vitamine C bi ci biir bisaab bi.
Jërëjëf. Kii nee na dafa gis ni yi ñuy jaay te di ci bind ay date bi mu war a jeex, moo xam moom, maanaam moom dafa gis ni day faral di wuute, maanaam date yi expiré, date bu bi wane ni lii ñuy jaay dafay expiré, nee na date bi day faral di wuute. Mu doon laaj maanaam wuuteeg date yooyu lu koy waral, maanaam ni ñuy bindee date bi day faral di wuute. Nee na nga fàttali ko maanaam lu mel noonu, date yi ni ñu koy bindee, nee na day faral di wuute, loolu da ko cay faral di seetlu ci produit yi.
Wute bi man am na lu ma ci seetlu, mooy yenn saa di nga gis produit yoo xam ne nii weer bi lañ lay bindal ak at bi, duñ la bindal bis bi. Mooy doon produit yoo xam ne nii maanaam ci weer wi, maanaam kenn garanti wu ko ci bis bi, mais ci weer wi lañ ko garanti. Tant que mi ngi ci biir weeram, produit bi mën nga ko utiliser. Mais bu ñu la bindalee bis bi le 20, comme par exemple ñu bindal la tey le 12 7 2015, mooy ci bis boobu, bu ko weesoo mooy produit bi weesu na datam. Bu fekkee ne dañ laa bindal le 0 07 2015, mooy tant que mois de juillet bi jeexul, produit bi mi ngi ci bi ngi baax. Loolu am na lu ma loolu noonu la demee ci côté yooyu, ci côté.
Mbokk mi nee na comme ñun dañuy lekk mburu lu baree baree bari, dañuy lekk mburu lu bari te lépp, maanaam lépp li koy defar mburu dañ koy faral a jëggaane. Nan lan mën a def ba defar mburu moo xam ne dugub bi kese lay doon ak mboq, maanaam sunu mbayum réew mi ci la ñuy mën a fexe ba defar ci ba am mburu moo xam ne ci sunu dugub bi réew mi lañ koy defaree, lu mel ni mboq, lu mel ni dugub bi suuna. Nan lañ ci mën a fexe ba am ci mburu moo xamante ni au lieu que nuy jëggaani comme farine de blé bi nga xam ne moom lañ koy liggéey, nga xamante ni liggéeyuñ ko fii, nu mën a fexe ba sunu dugub bi suuna ji ak mboq mi ñu mën cee am farine boo xamante ni ci liggéey mburu.
Mburu, li tax ñu koy mburu dafa am technologie. Li tax mburu technologie mën a possible mooy ci farine de blé dafa am ay protéines yoo xam ne nii dañuy tax mburu di taweeku, tax mburu di gonfler boo ci defee, boo ko fermenté te du yàqu. Léegi loolu noonu amul ci biir dugub. Mooy dafa am ay protéines boo xam ne nii protéine, benn protéine bi mooy tax mburu mi di taweeku, mooy extensibilité de la pâte. Am beneen boo xam ne nii mooy tax mburu mi boo ko dugalee ci fermentation mu gonfler te du toj te du kii, parce que moo tax mburu bi day taweeku. Léegi li koy tawwi noonu dafa protéine la bu nekk ci blé, mais protéine boobu amul présence ci dugub. Léegi nag solution boo xam ne nii par exemple da nga mën a defar mburu nga bëgg, bu fekkee mburu nga bëgg mënta manquer blé, ndax il faut nga soxla boo ko defaree ba pare fermenté ko tawi ko. Kon moo tax sànq maa ngi yaa ngi dégg ma lay wax ne leen Fédération nationale des boulangeries du Sénégal ñoom travaillé nañ ci farine de mil ba mën koo incorporer, jaxase ko farine de blé Kii daal maanaam 50%, 50%. Boo bëgg a defar benn kilo mburu, nga def 500 grammes farine de blé ak 500 grammes farine de mil pour mën a am taweeku gi ak fermentation de la pâte ak gonflement bi muy def ak yooyu yëpp daal. Waaw, te li koy joxe, protéine bi koy joxe ci farine blé la nekk, blé la nekk, waaw.
Jërëjëf. Ki nee na bu fekkee produit yi ñuy jaay date bi dafa jeex, yan jafe-jafe lay indil ki koy lekk?
Waaw, bu fekkee produit dafa nekk produit bu ñu bind DLC, comme ni leen ko waxee, date limite de consommation, maanaam boo ko lekkee, maanaam mën na la bañ a def benn jafe-jafe, mais jafe-jafe bu mu la def, ki la ko jox dootoo ko mën a yóbbu justice, ndax ki la ko jox dalay wax ni la produit bi, xam nga ñun bu ñuy defar benn produit lu mel ni soow, bu ñu ko defaree ba pare ba def ko ci sachet bi, war koo génne, avant ñu koy génne dañ koy jël. Xam nga soow mi dañ lay wax ne la yaawur bi nay nekk fu sedd, ñun dañ koy jël def ko fu tàng ci 30 minutes, foo xam ne day am 30 degré, mu tàng jër, ñu xool ko di ko suivre. Ñu xool benn fan muy baax ci tàngaay comme nii, ñaari fan muy baax, ba ñett, ba ñeent, ba juróom, ba fanweer muy baax, ba 32, ba 33, ba 35 fan muy baax, ba ci 36 ba ñu xool ni commencé naa dégradé wu, bis bu ne commencé naa changé, maanaam ndax boo ko cafee, boo ko ñamee, lam daan saf safatu ko, goût yaa ngi changé, mi ngi commencé xeeñ leneen wala dara. Ñu ni kon dañuy jël 5 jours yi ñu tegg ko, jël 30 jours yi jox ko client yi pour wóoral suñu produit. En général loolu la ñuy wax test de vieillissement, mooy da nga jël produit bi di ko xool ci condition yi gën a jafe, comme da ngay xool ni ki ko doon jaay bu ko jëloon rek teg ko ci boutique am noonu te dugalu ko fenn, dugalu ci frigo, dugalu ko ci dara, ni produit bi di comporté, maanaam produit bi nga dugal ko ci condition yi gën a jafe ak condition yi gën a baax pour mu dund. Moom yi nga comme ni ma la ko mën a waxee, mooy ma def sama benn sachet meew yaourt bu def 250 grammes de yaourt, ma jël ko def ko ci 35 jours ci conditions yi gën a jafe, wax client bi ni ko na ma koy dencal, wala consommateur bi na ma koy dencal ci frigo. Kon ça veut dire que damay jël marge bu baree bari pour wóoral ni produit bi, tant que consommateur bi ngi ci loxoy consommateur bi, jox naa ko ay insigne, ay consignes ak ay instructions yoo xam ne nii day baax. Ba ginnaaw ba date bi jeexee ba 30 jours, 5 jours yi nga xam ne amoon naa ko ci di ko wóoral sax dama ko cee teggi. Xam nga mënoon naa ko ni 35 jours, mais soo ko nee 35 jours mën naa dem ba 35 jours mu yàqu, wóoru, mais da ngay dindi 5 jours yi. Léegi nag boo eggee foofu ba pare, nga xool produit bi, nga gis ni produit bi date bi weesu na, nga lekk, dara mën la see bañ a fekk, waaye dara mën la see fekk. Mais bu la ci fekkee mënoo topp borom, ndax produit bi nga lekk kii bi. Léegi nag soxlawuñ sax client bi di ko saytu ba di ko lekk, ki koy jaay moom lañu wax ni bu produit bi tollee ci datam da nga ko war a génne ci say rayon. Service d'hygiène buy contrôler loolu lay contrôler, bu ñëwee buy xool day xool ci produit yi nga nekk sa rayon bi, est-ce que amul produit yoo xam ne date yi weesu na nga teg ko di ko jaay, bu boobaa yow la ñuy jàpp. Mais client bi nga xam ne dafa ñëw jënd rek lekk te xamul date, bu ko lekkee biiram di metti, bu la toppee yow la ñuy jàpp parce que yow yaa ko jaay. Mais kiy jaay bitig bi, kiy jaay ci bitig bi moom moo war di génne kii ci rayon bi.
Jërëjëf. Mbokk mi muy laaj lan moo tax produit yi ñuy bayee fii ci suñu réew mi di gën a gaaw a yàqu yi ñuy bayee bitim réew, lu mel ne soble comme ça ak yu mel noonu. Dafa gis ni sunu soble si dafa gën a gaaw a yàqu ko soble si ñuy importé di ko indi.
Waaw, loolu nag xam nga loolu ci dafa dugg ci domaine agriculture, domaine mbay la dugg. Waaw.
Dëgg la, jërëjëf. Kii day wax bu ne dafa dégg ñu naan maanaam ceeb bi ñu bayee suñu réew mi dafa am gom, du gaaw a ñor. Mu ne loolu ndax wér na? Su fekkee maanaam bu dee waaw, nu ñuy def ba loolu deñ? Mu ne
ceeb bi dafa am gom.
Waaw, suñ ceeb bi ñuy bayee ci réew mi la wax ni dafa dégg ñu ni dafa am gom ba du gaaw a ñor. Mu ne ndax wér na? Mu ne bu dee waaw, nu ñuy def ba mu deñ? Bu dee wérul itam, ndax bëgg a jaay produit bitim réew rek taxul ñuy sikkal suñu ceeb bi ngir nu mën ko fee bàyyi di jëndee ab ceeb bitim réew, ndax du loolu rek lañ ci jublu ba tey?
Man daal li ma mën a wax ci ceeb mooy ñaari façon moo am. Am na bu naturel, am na boo xam ne ni dañ koy parfumer, defaraat ko, yokkaat ci, mélanger waat ko ay yeneen substance pour ceeb bi gën a rafet, gën a parfumé, gën a jekk, gën a kii. Mais lépp lu nit di lekk daal en général bi ci gën mooy bi gën a naturel.
Loolu daal naa ne moo gën a.
Kii dafay laaj mu ni lu mel ni sun gerte gii, nee na dafa gis ni sun mag ñi dañ ko daan lekk te duñ ci am benn jafe-jafe, te léegi dafa seetlu ni lu baree bari dañuy wax ne dafa am aflatoxine boobu ngay wax noonu. Muy laaj ba xam loolu ndax kon ci jëfandiku ween wu bees wi la, wala ba ko ña mag ñi daan jëfandikoo itam, ndax loolu da cee nekkoon te ñoom xamuñu ko woon.
Man daal li ma xam mooy mag ju njëkk ña, maanaam li taxoon ñu am sécurité sanitaire mooy dañ doon liñ daa en même temps bu ñuy jëfandikoo gerte gi, dañ daan utiliser yeneen produits yi nekk ci seen environnement yi nga xam ne moo leen wër, di ko utiliser en même temps. Ñun nag dañuy jëfandikoo gerte gi ba pare bëgg a dundee ceeb bu jóge fële, boisson kii. Différence boobu xam nga am na différence, ndax dañuy wax ni doomu aadama bi en général li ko wër environnement, maanaam bi ko wër daanaka plante yi ko wër, kii yi ko wër, gàncax gi ko wër mooy presque li ko mën a faj bu feebaree, mooy li muy lekk di ci jariñu di ci kii. Mais bu fekkee da nga bëgg a jël gerte tey fii di ko lekk ba pare boole ko boisson yu maanaam boole ko bépp xeetu lekk buy jógee d'origine bu diverse, am na ay OGM. Xamoo, bon, OGM yi du ma ni baaxul, mais aussi ay produits la yoo xam ne nii ay produits industriels la, bokkut ak mag ñi nga fi xam ne ñoo fi nekkoon, nga xam ne dañuy dëkk ci benn village di lekk ci gerte gi, di lekk ci cere ji, di lekk ci sab-sab bi, nga xam seen environnement la ñuy dundee. Léegi yooyu environnement boobu globalisé day répondre exactement ak seen dundin, mais dund bi doon dund bu jaxasoo comme ni ñu koy defee ñun.
Jërëjëf sëñ Gora Kane, ñu ngi lay.